Leçon numéro 47, Masalikul Jinaan. Sëriñ Tuuba nee na na ngeen wattandiku saytaane, ndax li annahoo naka saytaane këlbun ab xaj la boo xam ne salata mawlaaka sa boroom moo ko xiirtal alayka ci yow. Kon fastahin del dimbandikoo bi sunu boroom, laa taxlata bul juum ci loolu. Mu mel ni loolu xaw naa dis ci dégg-dégg, waaye xamal ne sunu boroom lu mu def sañ na ko. Kii boroom sañ-sañ bi tey boroom bindeef yi sañ naa bind lu ko neex, boole ko mbindeem mu ko neex mu di ko song. Waaye jëmmi jëf jooju nag njariñ da cee nekk, ndax bu la songee nga daw yaa ngay làqu ji fa sunu boroom ngir mucc ca moom. Kon bu la seytaane songee làqu jil fa sunu boroom rek, tudd yàlla rek ak awuzu billahi mina seytaani rajim yay ngay wax muy bari lool, nga di ca amee ngërëmal yàlla ak di ca amee ak muslu ci seytaane. Loola rek mooy sa garab. Fa in tuhaaribhu, bu fekkente ne yaa ngay xareek seytaane bila istihaana, ci ludul ak dimbandikoo goog yaa ngi koy dimbandikoo bi sa boroom, tasir da nga mujj bi saaka ca xare boobe ngay xareek seytaane saa ihaana di ku ñu doyadal, ndax sa boroom rek moo la mën a dimbale ci seytaane. Boo ko fi bàyyee di seeti beneen dimbal but sa boroom, da ngay mujj doyadi. Fa rubbama taxqiruhu, barihaana kuy xeeb seytaane, wa yaxiruk, te fekk na yaa ngi koy xeeb, waaye moom seytaane ma nga lay cor. In kuntuma, bu ngeen nekkee wax dëkkuma yéen ñaar dong, wa yusbiruk, ma nga lay xalak. Asbuka na la doy maa la nga xam ne istahara siiw na fi nusoosi ca yaxi mbind gaay yu baax ya, min saani yi ci mbiram seytaane, maal fata ànd ak waajug baax jamu yàqal ay mbiram, birsiisi te ñu di ko wooye birsiis. Ka ñuy wax birsiis nit la woon koo xam ne boroom xam-xam bu mag la woon, ku yàlla mayoon ijaaba, lu mu ñaan yàlla nangu ko, ndax rek di nitu yàlla bu am ijaaba lool ngir jaamu yàlla ak ragal yàlla guñ ko xame. Waaye sàggan na rek ba seytaane yàqal ko ay mbiram, ndax dafa am benn jigéen bu rafet bu taaru lool, waaye da daan say. Fuñ ne yóbbu nañ ko fa ngir faj ko sottiwul, ñu indi ko ca dëkk ba Birsis nekk ngir Birsis faj ko. Ba ko Birsis fajee mu dal di wér, ba ñuy dellu mbir ma daaneelaat ko. Ñu indiwaat ko ca Birsis mu fajaat, ba ñuy dellu mbir ma daaneelaat ko. Ba yàgg ñu ne kon nañ ko bàyyi mu dëkk kër Birsis, saa su ko daaneelee Birsis faj ko, ñu bàyyi ko mu dëkk fa. Waaye nag njongo mag ak taar ba ca moom jéggi na dayo. Yépp ci li muy def nag day nelaw rek, Birsis di ko xool. Benn bis muy nelaw ba yàgg Birsis gën koo jege, ba yàgg rek Birsis saytaane xirtal ko ca ndaw sa rek mu jëfandiku ca. Mujj nag di ca jëfandiku rek, topp bànneex bakkanam rek di ca jëfandiku ba mbir ma jéggi dayo. Birsis ne kii daal mi ngi may moyloo yàlla te mbir mi jéggi na dayo, naa ko faat benn yoon. Daal di koy rey. Boole na mooy yàlla ak rey nit, loolu lépp pexe seytaane ak topp bakkanam. Kon seytaane lu mën a yàqal waaju baax la, dañ koy wattandikoo ci di sàkku muslaay ci sunu boroom. Mu ne kooku mbiram rek doy nay soññe ci wattandiku seytaane. Wa saxnu balxaami, ak mbiram ka ñuy wax balxaam, allazi balxaam ma nga xam ne tabahara fóori la, te it tabahara ilman géej xam-xam la, ku bari woon xam-xam la moom balxaam. Tamit ku amoon ijaaba la, ku amoon Cër la boo xam ne ñëpp dañ ko daan fekk si di ko ñaanloo, te lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Benn bis benn nit ñëw fay ko alal ju bari ngir mu ñaan yonent Yàlla Musa faatu. Te yonent Yàlla Musa ulul asmi la bokk, bokk na ci juróomi nit ñi Yàlla gën a fonk, moom yonent Yàlla Musa. Ba mu ñaanee loola, Yàlla génne làmmiñ wa, moom Balxaam làmmiñ wa génn ca gémmiñ ga di fonki di rëy ba tol ni saakob ceeb, ba ne bapp gàccu ci dënn bi, ba mënatut a taxaw, mu toog, làmmiñ way gën di rëy rek, gën di diis rek, ba noonee la mujje faatu. La taxoon muy jiima ñaan yonent Yàlla Muusa faatu nag, alal la ak saytaane jay gum ko jay ba mu dugg ca loola. Kon topp bànneex ak topp saytaane day alak waaju baax, yonent Yàlla musal. Moo tax mu ne la kafa doy na sëkk nag sajran ab soññe, ab jàjj, muy ñaari gaa yu baax yooyu alko sa saytaane ak topp bànneex alak leen. Doy na sëkk ab jàjj li man ñeel ka nga xam ne tadabara day settantal. Kon laa taamanoo, bu leen wóolu mukk makaida saytaani, pexey saytaane, xabla firaaxi ruuxi, lu jiitu taqalikook seen ak ruux, lil abdaani, ak seeni yaram. Feek faatu amagul, bu leen wóolu pexey saytaane, ndax li annahu naka saytaane yaati dina dikkal sax san jëmm, maanaam jaamab Yàlla ba saytaane dina ko dikkal waxtal mamaate, ca waxtu wa muy faatoo, li koy yaxramahoo, ngir mu xañ ko taaxaati ak topp Yàlla am. Day ñëw fekk nit kaa nga nekk ci xar-xari dee, xar-xar lay ndee, tàngar wo tàngooru dee ak metitu ndee ak wextanu ndee. Gémmiñ nga day wow koŋ, xol ba wow, res wa wow, du bëgg lu dul naan. Seytaane ñëw yor ndox mu sedd, yor ko ci pot di ko yëngal, naan ko boo bëggee ma jox la nga naan, waaye da ngay weddi Yàlla, weddi yonent bi. Kon seytaane day topp mbindeef ba foofa, yàlla nu Yàlla musal ci moom. Inni naka man Sëriñ Tuuba jaxaltullaaha rabbiya, def naa Yàlla mi sama boroom nag yoxool mu dox bay nii sama diggante baynoo ak seytaane. Isaa yasool, bu dee seytaane songu na liya ñeel ma, maa ngi ñaan sunu boroom dox si diggante rek. Wa minhu, bokk na ca la nga xam ne day alak doom aadama, defab ñàkk digganteem ak boroomam ba du am ngërëmal Yàlla, nafsuka, topp sa bakkan. Ihsërën, na nga wattandiku topp sa bakkan, ndax wax ya moom bakkan ahaddaa i insaanin, noonab nit la, te xadar noon bu teew la fa yow. Kama ja nii la dikke fil xabari, ca xabaar ba. Kon laa tarkan ni bul jëng mukk a dëxëre diirab jamono ilayha, jëm ci topp sa bakkan, yaa fataa, yow waaju baax. Aw tarda anha, mbaa ngay gërëm loo sa bakkan, bu ko def mukk. Bal lu fi nekk asbita, na nga sax di jëfe anaaha, coonoy sa bakkan, ndax sonn gi ngay sonnal sa bakkan ca ngay amee ngërëmal Yàlla, ndax lépp luy jër ngërëmal Yàlla bakkan day tayil ca loola. Moom bakkan boo ko nee jaamul Yàlla, mu ne na ma Yàlla jaamu, naa am ab xaalis, naa wér, naa jekk, naa am lu ne ba jekko ba jekk doog a jaamu Yàlla. Bakkan foofu la egg ci sañ-sañam moom bakkan. Kon faaw nga di ko teg ay coono, boo ko deful doo mën a gërëm loo sa boroom. Inna makarimal fata, naka tedd ngay camsa, muy tedd ngay waaju baax, bi asabi makarihi nafsi yi, ma ngay aju ca yenu sibi bakkanam. Lépp lu naqari bakkanam na koy def ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Bu ko deful rek du mën a am tedd nga fa sunu boroom. Kon loo gën a sonal sa bakkan cig jaamu Yàlla, gën a gërëm loo sa boroom. Wa qadri nasabi, ak kemtalaay coono ya nga koy yen, tër ga nga koy tër di sàkku sa ngërëmal boroom, tër ga ngay tër bakkan di jaamu Yàlla, tënk ga nga koy tënk ak mitit ya nga koy teg ngir sàkkoo ko ngërëmal Yàlla, ca ngay amee ngërëmal Yàlla.
Kon wa jaahidi nafsa, dee leen jihaat ak seeni bakkan, imtisaalan ngir topp ndigalal sunu boroom, li takkoonu ngir mu nekk kilmatul amrillahi, kàddooy ndigali sunu boroom ya xool yaa di gën a kowe lépp. Yaa fatin yéen aji xellu ji, yow aji xellu ji, na nga fexe ba looluy am, kàddug Yàlla féete ko lépp. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale.